Bismillaahi rahmaani rahim. Mbokki Sénégal ak li ko wër, ci ndigalu xalif général kulu murid Sëriñ Muntaxa Al Bachir Mbàkke, ci ndigalu Sëriñ Aliou Cissé, xalifab Seex Moussa Cissé Njàmbe borom daaru, Sëriñ Seex Bamba ñi ngi mu baax mi, Sëriñ Seex Bamba ñi ngi mu kawe mi, Sëriñ Seex Bamba ñi ngi mu tedd mi, Sëriñ Seex Bamba ñi ngi mi nga xam ni mooy dimbali ak a jàppale ndawe Gosaas yi, di leen gindi di yóbbu ca Yàlla. Moom Sëriñ Seex Bamba ñi ngi moo leen di yëgal, waaye itam di leen woo bu baax a baax ci quatrième édition cant annuel gi muy amal. Mbokk yi nag, cant gi mu jël ko jagleel ko ku Yàlla baaxal, wasilaam, sëriñam ki mu gëm, yaakaar ko, doyloo ko fii ak fa nu jëm, di ku Yàlla baaxal, di ko xam ni jëfam ci kaw suuf kenn dootu ko naatable, di Sëriñ Cheikh Souleymane Sang Ñaan. Mbokk yi nag, cant gi mi ngi war a am niki le 25 décembre 2021 ca Gosaas, quartier bu ñuy wax Jaxaaw. Mbokki Gosaas ak li ko wër, Sëriñ Cheikh Bamba ñi ngi ne programme bi nii lay demee: bu ñu xëyee à partir de 9h ba 14h, dinañ fa wàcce ay kaamil, waaye itam jàng fa xasaay di Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Ci ginnaaw bi dinañu pause ba 16h. Ah mbokk yi, à partir de 17h ñu àgg ci li nga xam ni moo di sikru la, tudd turu Yàlla wi, sabbal ko, màggal ko. Mbokki Gosaas ak li ko wër, cérémonie officielle ba ma ngay commencé à partir de 20h ba 21h. Buñ ca noppee, mbokk yi, dinañ àgg ci première partie, causerie des cheikhs, mboole seen cheikh ya fa teew yépp fësal seen mbég ci bis bi, 21h ba 0h. Buñ ci jógee, mbokk yi, dinañ def li nga xam ni moo di reer. Njegéen yi ak jaañeen yi, njegéen yi ak jaañeen yi gis seen bopp bu baax a baax ci bis bi. Ah mbokk yi, 1h ba fajar ci lañ fas yéene àgg ci deuxième partie bi, fas yéene tudd Yàlla, di waxtaane Yàlla, màggal Yàlla, sàbbal Yàlla ba xol yépp tooy, jëmm yi leer, ruu yi gindeeku, jàjjiw, xamaat lu baree bari ci li ñu fi indi te bañu fi, muy lan? Xam Yàlla. Kon nag mbokki Sénégal ñoo ko déggandoo, mbokki taalibe yi ñoo ko déggandoo, bis baa ngi noonu. Ñu ngi ci woo mboole seen kilifa diine bu nekk ci Gosaas, di ci woo mboole seen kilifa aada gu nekk ci Gosaas, autorités yi bàyyi wuñu kenn. Le 25 décembre 2021, quatrième édition cant annuel gi ñu jël jagleel ko suñu sëriñ, suñu sang Cheikh Souleymane Ñaan ca Gosaas, quartier Jaxaaw. Sëriñ Cheikh Bamba Ñing mi Yàlla baaxal, Yàlla na fi yàgg te wér, yàgg fi lool. Sang Ñing bu fi yàggee defar monde entier. Jaageen jëf.